Ab murit jenn yitte képp képp la war a am, te mooy diggam ak sëriñ bi ratax. Sëriñ bi nag li tax sa digg ak moom ratax, la ci jiitu mooy bëgg ko, bëgg Sëriñ Tuubaa tamit dëgg ci yow, mu gënal la lépp, jaral la itam lépp, nga bañ ko yemaleeg dara, lépp lu taxaw fi kanamam nga jekk ci bàyyi loolee te jàpp ci sëriñ bi. Bëgg goog yi nga xam ne sag bëgg da nga koy seyal ci bëggug sëriñ bi, nga xam ne lépp luy bëggug sëriñ bi itam mooy doon sag bëgg. Murit bi li fekk agul foofu dese naa mos dëgg-dëgg ak murit. Murit du jéem a am bëgg. Wasful muridi tarkuhul iraada li wajhi man yafalu ma araada. Ak bëggam da koy seel ci bëggu sëriñ bi, te bëggu sëriñ bi du génn mukk bëggug suñu borom tabaraka wa taala. Cheikh Mouhamad Lamine Gaye jëmmooy mu baax ma dadaa wax ne Sëriñ Tuubaa de bu amoonu njëkk ci waxin, njëg gi mooy bëgg ko, mooy li gaaw ci rataxal sa digg ak moom, mooy sekk rek ak murit itam. Bëgg it des ci rawante, day màgg itam, day dem ba moom sa lépp, di la doxloo, di la waxloo, di la jëfloo, ba